Vers Sen TV 14h, mbokk yi, ziar nañ leen baax si àjjuma ji, di leen dalal jàmm si bi la jotaayu xibaar. Ñu koy door ak nag li nga xam ne moo dal ci kaw groupe des médias, digganteem ak direction générale bi impôt ak fisc ba nga xam ne moom la ñu koy laaj ba mu jaral leen ni ki démb ñëw ne fi ab huissier. Waaye it ni fi démb moom dikk na fi Thierno Alassane Sall, moom mi nga xam ne moom moo jiite parti bi di République des valeurs. Mu ngay ñaawlu lu ni mel ba noppi di sàkku kon si nguurug Sénégal ba amee ku mu war a teg fitna, ku mu war a singali, moo di Dominique Strauss-Kahn ba nga xam dañu wax ni lu ëpp 600 million gagné na ko fi ci réewum Sénégal te masul fay lempo. Ñu teewlu ay kàddoom ñëwaat.
État Sénégal jox na fi ku ñu naan DSK 622 millions ci li ma liir ci Pandora Papers yi. 622 millions yooyu, d'abord mun nañ laaj lan la ñu kooku defal, liggéeyal loo xam ne bu ko liggéeyul woon Sénégal dina tardé wala dina ñàkk am koom. Parce que kooku moom wër ci Afrique di def yu ni mel rek la fi nekkee, waaye gisuñu lu mu yokk état wu africain yi ba pare fayu ci dërëm ci impôt.
Desandi ba tey ak Thierno Alassane Sall, nee na mbir yi nag ak singali dafa mel ni daf cay xeeñ, ndax nag naam fisc war na am droit nag jëli ji kopparu askanu Sénégal fu mu manti doon, waaye nag bee boo ñu bàyyi xel bu baax nii li nga xam ne rek moo di laajum koppar bi, nañu ci bàyyi xel ne kon Bougane Gueye Dany, njiital groupe des médias, wuute nax Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp ci wàllu politique. Ñu teewlu ba tey ay kàddoom.
Lii Bougane di dund tey, ñu bëri ñu ngi koy dund ci réew mi te des médias di ko dund, te dañu ne sénégalais yi na ngeen noppi te yem fu ñu leen yemloo, te ñoom ñooy citoyens yi te dénk nguur gi Macky Sall. Du Macky Sall moom réew mi, du ñu nekk inspection impôt et domaine ñoom moom réew mi. Dañ leen ko dénk ne leen nañu yemale sénégalais yi, waaye du ne sénégalais yi fii lañ leen yemloo, noppi leen wala ñu dal ci seen kaw. Nee ngeen ma wetu 100 wala lu ko ëpp nit, mais ñooñu tey état moo leen wutalu leen xëy. Bu ñu jëmee ba kër gi tëj wala boroomam xaat di dem defi leneen, mais fan la ñu jëm? Réew moo xam ne nit ñaa ngi dem ci mbëkk mi, nga wutaloo ñooñu pexe, ñi nga xam ne wutal nañ leen pexe te sa loxo dugg ci, bu leen créer problème.
Ñeneen ñu fi dikk ngir nag taxaw wane seen ak mettit ci lañu doxaleex groupe des médias, moo di association bi ëmb livreur courtier professionnel yu Sénégal. Dikk nañu fi di jaaw di ñaaw lu nu mel, ndax nag nee nañu Sen TV télévision askan wi la, Zik FM rajo askan wi la, kon nag lu dal seen kaw ci kaw askan wi la dal. Abdoulaye Diop yor seen kaddu wala vice président bu association ba, ñu teew lay kàddoom.
Comme ñun ay jeunes lañ te Sénégal lañ fi nekkal, te des médias aussi tamit sénégalais yi lañ fi nekkal, bu ñu amee problème comme ñun, bu ñu amee problème comme ni ñuy taxawoo, ñoom aussi tamit bu ñu amee problème dañu leen war a ñëw soutenir leen. Pour man c'est anormal et que benn entreprise boo xam ne nii Sénégal la nekk di jàppale sénégalais yi, ay jeunes sénégalais aussi tamit nekk ci, ñu bëgg leen a bunduxatal wala xooqatal leen aussi tamit, loolu du yoon. Ñun aussi tamit ci milieu livraison bi lañ nekk, ci la ñuy bay suñu waar, te problème bu ñu am bu ñu ñëwee tamit Sen TV tamit ñoom dañuy ubbi seen loxo pour ñu ñëw exprimer wu. Donc du coup moom moo tax ñun ñu ñëw aussi tamit pour jàppale leen ci plan yëpp. Bu dee xeex ñu ànd xeex ak ñoom, bu dee manifester aussi tamit ñu ànd tamit manifester ak ñoom.
Ñu àddu jëmale ci li nga xam ne rek moo di ab coalition Gëm sa bopp ba tey soxal coow lu nu mel. Nee nañu tey jii dañu amal ak jano taskatu xibaar yi ngir andi ay leeral ci coow lu nu mel, coowal fiscalité bi nga xam ne moo fi am, ndax nee nañu nag faw ñu gindi askan wi ci doxalinu groupe des médias waaye doxalinu waa impôt, ndax nag bañu ñu fay, waaye nag lépp lu mu laajoon def nañu ko. Xanaa kay ñooñu ñoo leen tënk xamlu mbir yi ak singali lay nuru. Kon nag si janoo googu taskatu xibaar yi tey 15 heures si makkaanuk Gëm sa bopp, cité kër góor gi, nee nañu dana bokk ñay teew sa boobu lépp ndaje ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu fiscalité, waaye it conseil d'administration bu groupe des médias ngir andi ay leeral ci coow lu ni mel. Wàllu politique la ñu yàddu jëmale ak coow la nga xam ne moo am sa Fatick, candidature bu Matar Ba am ay responsable APR yu taxaw ne mukk du sa dal, doyal na dañu doyal naa bale. Looloo sabab DAGE bu ministère bi ñu dénk wàllu sport tàggat yaram di xam ne kon loolee coow loolee warees naa mën a ñàkk, nañu waxtaan seen biir ngir nag mën a jibboo ci benn candidat. Mamadou Ngom Niang ay kàddoom ak Alioune Badara Sonko.
Je pense que tey attitude boobu la acteur politique yëpp war a am, ñu jox confiance son excellence Macky Sall, mais aussi jox.
Confiance ki nga xam ne moom lay tànn, man xawma ko nag, nekkuma dans le secret des dieux, mais jàpp naa ne ku mu mën di tànn, man pare naa pour liggéey ak moom, parce que li am solo moom mooy ñu réussir rek teg conseil municipal boo xam ne tey dina nekk ci askan, soxla askan bi, liggéey Fatick, parce que encore une fois ñun loolu la ñu soxla, liggéey Fatick. Parce que tey man bu ma nekkoon Yàlla di maye, ku ma xam ne boo jotee mairie bi doo liggéey Fatick, Yàlla xam na ne doo ko jot. Su ma la mënee rey ça, je le fais, mais parce que tey tollatuñ foo xam ne dañuy foye suñu mairie bi. Kuñ fi mun di désigner, dinañ la teg pression bu tar.
Ñu wutali sa Oréfondé. Foofee it wàllub jongante gox yi ñu ngi koy waajal. Askan wa am na si ñenn ñu nga xam ne takku nañu taxaw ngir nag nekkoon seen candidat du kenn ku dul Djiby Sy bu Oréfondé. Am ndaje la ñu woote ngir waxtaan lu mel. Mouhamadou Goloko moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Djiby Sy nag, yaakaar naa ni ñi teew fii nii ñëpp xam nañu dayoom, xam nañu moom mooy kan. Tey li tax nga gis jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñun ñoo bokk ci commune du Oréfondé, ñu toog fii nii di soutenir tey candidature am, parce que gis nañ acte yi muy posé. Djiby Sy ak parcours bi mu am ak dayoo bu mu am, ñun ñi nga xamante ni nag ñooy ay ndaw ak jigéen ñi ak mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci commune Oréfondé, bootu aussi ci bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñun tey suñu mébét mooy Djiby Sy nañ ko jël jiital ko liste Benno Bokk Yaakaar, parce que mission yi muy def ak li muy def ci population bi, jàpp nañ ni loolu mairie bi moo ko waroon def, waaye Djiby Sy il n'a ménagé aucun effort tey pour que commune bi mën a vraiment am ay jumtukaay yoo xam ne yu mucc ayib la.
Ba tey ci jongante googu xam ne dëgmal ak arène politique bi, mouvement Ànd Taxaw Yëmbal ñu ngay ñaawlu li ñu woowee injustice bi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci biir Parti démocratique sénégalais bu sa commune bu Yëmbal. Mouvement boobee nee nañu nag Yëmbal émergent noonee la ñuy tuddee. Ñi ngay nag dànxaafu ña nga xam ne ñoo bëgg saboter doxalinu parti bi, rawatina foofee sa commune ba. Abdou Ndiaye yor seen kàddu, ñu teelu ko Pape Mante Mboup.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu mbay mi di ñaax ñi seq njënd meex njaayum gerte gi ñu amal déggoo ca seen biir ngir nag ñu am campagne bu jaar yoon.
Donc waxtaan yi ngeen di indi, parce que ñoom bu ñu amee gerte boobu la Rasiaat di mën a liggéey, keneen mën a liggéey, keneen mën a liggéey, xëy na Sénégal yëpp ñu mën a liggéey si defar fii suñu gerte.
Muccal li nga xam ne moo di jiw wi war a nekk nag lu ñëpp a war a defub itte, ka ko xamle di président kuréel gi lëkkale ñi yëngu ci njaayum jiw wi fii si suñu réew.
Am réew bu demee ba amatul jiw, daanaka mbay ma day daal di egg suuf. Donc mu nekk loo xam ne lii donc ni ko acteurs yi nga xam ne bi ñëw ci yëngatu war a aare, ñi la ko acteurs yëpp war a aare. War nañu fexe ba ñun ñëpp ku nekk jël sa bët teg ko ci jiw ba nga xam ne bi jiw yi kenn du ko transformé.
Jiitug Sonacos ci wàllu boppam jàpp ne faaw ñu wëyal ay tërëlin yoo xam ni suñu ca jaaree ñëpp nag ci ay acteurs daañu ci mën a gis seen bopp dak ba kenn du ca loru.
Ñu góorgóorlu ren ba ñu am régulation dynamique bu nga xam ne dina may producteurs yi, muy baykat yi, ñu gën ci ñu continuer ci gis seen bopp bi, ak ñi nga xam ne ñooy industriels yi, ñoom itamit campagne bii ñu jëm muy 2021 2022, ñoom itamit ñu mën ci gis seen bopp.
Diisoo weccente war a wéy ci diirub weeru octobre bi ñu nekk nag, gannaaw ndaje bu njëkk bi nga xam ne moom la ñu jëmmal, ñëpp nag ci ay acteurs yi yëngatu ci wàllu ku njaayum gerte gi bokk ca teew.
Mu mel ni kon ak loolee sax ñu ngay jéggalu, du Abdou Ndiaye, waaye it yi ngi doon teelu Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu doon dikk si am ndaje bu nga xam ne ñu ngi ko woote ngir jëm ci wàllum commercialisation njaayum gerte gi. Waxtaan wu nga xam ne monsieur le ministre da ko sekkax nag ñi ñuy woowee ay huiliers industriels, waaye it artisanaux yi, industriels artisanaux yi, producteurs yi, exportateurs yi, ngir ñu xool nees mën a def ba am campagne de commercialisation bu aw ci yoon. Waaye sa ndaje boobee jot nañu fa yëkkati yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonte, rawatina ñu yëngu ci wàllum njaayum gerte gi. Campagne arachidière bi wàccaay la, taux d'abattement bi nga xam ne dañoo gis ne dafa yokk lool. Loolee nag dañ ci teelu ci ay leeral Amadou Diall, président bu cadre de concertation des producteurs.
Li nga xam ne moom lañ def ci texte yi, nga xam dañu war a commercialiser des graines saines, loyales et marchandes, loolu amatul. Bu ñëwee nag ba ci usines ya, dañuy constater ni foofu la injustice bu gën a rëy taxaw, parce que oto bu dem ñu door lay abonnement yu dul jeex. Donc loolu yëpp dañ ko war a corriger. Mais li nga xam ne permettre nañ ko étranger di ko def ci réew mi dafa jéggi dayoo. Ay Chinois di wàcc ba ci les coins les plus reculés, ñëw bu nit ñi arrêté au niveau de l'interprofessionnel, njëg bi lii la, nii la, nii lañ nar a. Bu ko defee ñoom, comme ils n'ont pas investi dans la production, donc yomb na leen lool bu ñëwee ñu désarticuler le marché, yokkul 1 franc wala 2 francs. Loolu nag nit ñi dañ cee war a yeewu, ndaxte effectivement dafa nekk une chaîne boo xam ne dafa war a nekk une chaîne organisée. Industrielle yi ay doomu sénégalais la ñuy liggéey la, on en a besoin.
Donc tout cela doit être assaini, mais yaakaar nañ ne ci biir atelier bi loolu danañ ko waxtaanee ba trouver ay solutions.
Ñu wutali sa ñaaxee naa du jëmale ci wàccaayu ko bi teg l'école bi. Conseil municipal ba ci boppam nu koy defee at mu jot defaat nañu ko, génn ay koppar teg ko ci taabul ji ngir nag taxawu l'école yi. 21 ci ay école élémentaire yu commune ba, 52 ci ay daara yu nekk ci commune bu Ñaaxeen, maire ba taxaw na leen. Moustapha Silla lay wuyoo, nee nag fës ne ko bàyyi saa bu fi nekkee rek dana ko def. Ñu teew lay kàddoom wax mbéytal xuma.
2014 ba 2020, commune Niakhène mooy jël première ci département Tivaouane. Noonu ñu ko amee résultat bi ci école élémentaire njàngum tubaab mi, noonu lañ ko amee ci njàngalem daara mi ak njàngam diine mi. Yooyu nattukaay bi ñu jël mooy concours bi nga xam ne moom la ñu def au niveau national ci tari alxuraan ak mbindum alxuraan. Ci tari alxuraan bi, juróomi candidat la ñu war di jël. Juróomi candidat yooyu nag, chaque année depuis 2014 wala bu ñu commencé présenté ba ren jii nii, heure bu ñu defee concours bi, première bi ci commune Niakhène lay jógee, deuxième bi commune Niakhène lay jógee, troisième wala quatrième wala cinquième jóge ci commune Niakhène. Maanaam ñetti candidat daal danañ jóge ci commune Niakhène war a représenter département Tivaouane au niveau national. Depuis l'année dernière, on a pu construire au minimum huit salles de classe, 6 à 8 salles de classe et une douzaine de boxes sanitaires pour les élèves.
Ndax xam ngeen ne kon juróom-benneelu édition foire internationale bu Kaolack dañu koy amal, ndajam wàccaay la woote nañu ko ren ji. Lu si yees moo di rek ci wàllum wér-gu-yaram, faw ñu am lu ñu say rek yokk kàntanal ko ba noppi it. Nee nañu daañ si it maanaam àdduwaale jëmale ci wàllum koom si diwaanu Kaolack, nees mën a def ba suqali gox ba, diwaan ba, waaye jafe-jafe yi ñu fay jànkoonteel, wàllum investissement, nees mën a def ba investisseurs yi dikk fa. Wàllu mënees nañu wax ne nag ren ji gan gi du kenn ku dul réew Mauritanie, waaye it Cheikh Ibrahima Niass mooy parrain ba. Ñu ànd seex Serigne Boub ma nga xam ne moom mooy président bu chambre de commerce bu Kaolack.
Ñu indi ci innovation comme ni ñu daan def nañ koy def yëpp, yi ñu daan def nañ koy def. Daaw dafa am yu ñu wàññi woon ndax au moment ñoo ngi def, dafa am président Idrissa Gueye bu génn àdduna, moo tax ay gerte boobu ñu doon dégg yëpp defuñ ko. Mais incha Allah bii danañ ko def kii yëpp ak mémoire am ak tamit 110 at yi nga xam ne chambre de commerce am na ko. Chambre de commerce 1911 lañ ko créé. Yokk ci tamit exposition boo xam ne Cheikhul Islam danañ ko ci yokk pour exposition boo xam ne dañuy wone côté zahiram, côté dundam ak nit ñi, côté économie am, côté nationalisme bi. En même temps tamit fexe ba nga xam ne nii mesures sanitaires yi, santé bi dana fi gën a nekk, dana nekk presque une plateforme médicale. Fexe tamit aussi ba nga xam ne nii opérateur économique yi nga xam ne ñi ngi fi nekk ñoom ñëpp ñëw investir.
Diggante Pikine ndax Géejawaay, lu toll si 500 ci ay ndaw yu nga xam ne nii seenam njàng tax ko demee nii, seenam xel yi dara taxu seen màcc la ñu dajale ngir nag gën leen saa tàggat, ñaax leen laata ubbiteg l'école gi, su ko defee nag ñu am niveau ba sa war. Loolee nag la ñu fa woote gannaaw nag ba ñu ko dooree troisième trimestre bu année scolaire bi sa la ñu toll. Ne ñu nag ni ki rek démb yenn ci ay autorité académique dem nañ doxantu fa ànd seex waa UNICEF ngir nemmeeku lu ñu mel. Lu toll foofee sa diggante Pikine Géejawaay iya ba 1543 ci ay tout tànk jamono ji dañu génne ca l'école ba, ndax nag seen xel bu ca neexul it, au lieu ñu jàppale leen si, waaye dañ leen di seetaan noonee. Loolee la ñu bëgg mu takk nag, moo tax ñu organiser lu ni mel. Ñu ànd si Younoussa Baldé.
Ndongo yi ñu ngi bokk ci li ñuy wax classe passerelle. Kilifa yi dañoo nemmeeku nii rek ci ñetteelu semestre bi dañoo am ay jafe-jafe. Looloo tax ñu organiser leen ab camp de vacances ngir yokk seeni xam-xam.
Indi leen ci classe yi, ñu jàngalaat leen, waajal leen le temps école bi tijji. Bu ko defee, bu école tijjee, ñu ànd ak seen morom yi, bu leen boolewaatee defar formation, danañ am niveau bu ñu ci bëgg ci ñoom pour ñu am de très bons résultats.
Camp de vacances bi mu ngi concerné ndongo yu doon def CI ak ñu war a def CM2. 18 salle de classe la ñu taxawal ci IA bu Pikine Guédiawaye, mu nekk lu ëpp 500 ci ay ndongo.
Non, xale yi ñu gën a ciblé ci xale yi mooy yi nga xam si bi ñuy defee composition yi ba pare dañoo amoon ay résultats yu faible. Ñu bëggoon leen a dimbali waat, jàppale waat leen ba nu gën a taxaw.
Partenaires yi di rafetlu taxawaayu communauté bi.
Qui ont aussi contribué personnellement au succès des activités.
IA bu Pikine Guédiawaye ci njàppandal partenaire am yi fexe na ba indi waat ci système éducatif bi ay junni junni xale yoo xam ne bokkutuñu woon ci système bi. Tey jii nii ñu ngi jàng jaarale ko ci ay classe passerelle.
Tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal, benn kon moo si ñàkk bakkanam ni ki rek démb mbas mi moo ko yóbbu. Ndax xam ngeen ne kon juróom benn ci ay cas yu yees la ñu am ni ki rek tey ji si àjjuma ji, ni ko ministère di defee bés bu Yàlla sàkk. Juróom ñu nga xamee woon amee nañu woppi coronavirus, kon nag faj nañu leen ba nu wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 52 bokk na sa juróom benn yu nga xam ne ni dañu lott ba nekk Sowétas, jamono ji ñoo tëdd kër docteur, ñu leen di faj te wëragunu. Cheikh Niass la daan wuyoo, moo di waajooje nga xam ne dañu ko tegoon loxo Mu doxee fa nag ñàkk bakkanam, jébbal nañu ko boromam ni ki tey ji si àjjuma ji sa sëggi jullit yu Cambérène. 29 ci weeru septembre la ñu ko tegoon loxo, mu génn àdduna ca pavillon spécial bu l'hôpital Le Dantec. Kon nag jébbal nañu ko boromam sa peggu baayam la ñu wax ne kon fa la ñu ko denc sa sëggi jullit yu Cambérène. Taslima noonu lay wuyoo, cité religieuse la féete sa département bu Bounkiling. Ñu ngay nekk ci wàccaay 76eelu édition bu seen gàmb gi nga xam ne at mu jot dañu koy woote. Nee nañu nag mën nañu wax ne réew yi dendandoo yi ñëpp dañu fay teew. 18 la ci weeru octobre la ñu dàkk bés ba. Jafe-jafe ñu jànkoonteel nag bokk na ci ndox mu ñu xam ne bëgg nañu mat fa sëkk, wàllum courant ba waxi noppi, fectal gi, maanaam santé, wàllu wér-gu-yaram ak kaaraange gi bëgg nañ ñu taxawu si laata bés ba. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo ci ay leeral.
Gàmmu national ak sous-régional bu Taslima bu nar a am le 18 octobre bu ñuy dëgmal, amal nañu benn comité départemental de développement bi nga xamante ni kii di Mbassa Sène, nekk préfet bu Bounkiling, moo ko présidé. Xamle tam jël nañu seen matuwaay ngir organisation bu jaar yoon.
Port de masque yi, respecté li nga xam ne moom mooy mesure barrière, te gendarmerie dina ci liggéey ak ASP yi pour mën a ñaax li nga xam ne moom mooy pèlerin yi ñu mën a respecté loolu. Éclairage public aussi wax nañ ko, li nga xam te ne moom mooy ndox wax nañ ko, li nga xamante ne moom mooy hygiène, mooy saupoudrage bi wax nañ ko, li nga xamante ne aussi moom mooy même wàllu ñiy jóge ci bitim réew ñëw ci loolu yëpp wax nañ ci.
Famille religieuse bile Jaabi Gassama bi nga xamante ni mu ngi toog tey ci Taslima, ci atum 1945 la tàmbali di célébrer lii di Mawlud ci Marsassoum.
Ko commencé 1945, ku ko commencé Casamance fii mooy Cheikh Alhaji Mouhamad Fodé Diaby Gassama, di wayjuru xalifa bi Cheikh Alhaji Sidiya Diaby Gassama. Ba tax na chaque année depuis 2009 dañuy def fi CDD gën ñu jàppale ci ngàmmo bi lu ñu soxla, incha Allah.
76 édition gàmmu annuel bu Taslima bile fi nga xamante ni ñii di waa douane ak ñii di waa service des eaux et forêts dinañu fa teew. Ñaan nañu leen pour ñu amal facilitation pour ñu fay amal commerce. Lu ni mel la préfet bi xamle, donte sa ci beneen fànn tam àdduna ci économie bu Sénégal bu ñu nar a protéger.
Ay njaal si pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi, yéen kay xëy fësal lay doon ndax El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye réew mi la nekk fi tubaab day moo gën nekk sénégalais de. Tribune yéene kaay ne Dominique Strauss-Kahn, njiital Fonds monétaire international woon, waaw, nekk itam homme d'affaires français, ay li mu gagné ci Sénégal gi le lu tolloo 622 ci ay millions. La ilaha illallah. Dama ne la genn wàll milliard bu teg. Te waa ji kon la ca gën a doy waar, waaw, mooy Dominique Strauss-Kahn mi de fayul impôt mar day tali. La ilaha illallah. Waaye ndax tubaab bi le dafa gën a nekk sénégalais des médias, looloo jar a laaj. Te gis nga yéene kaayu Suisse bi, La Tribune de Genève, waaw, nee na gis nga 22 ci weeru janvier 2017, moom DSK moomee, Macky Sall ci boppam kon da koo recevoir ci biir palais bi de, ci teewaayu ministre économie ak budget ak finance di Amadou Ba ak Birima Mangara. Waaw, moom journal ba yemu ca, parce que nee na kon février 2017 ca même at ba, waaw, moom Dominique Strauss-Kahn moomee, Macky Sall kon recevoir aat na ko kon ci biir palais bi de, ci sàkkute fam moom tubaab ba. Ay daay la la yéene kaay des média gi ne waaye DSK moomee français bi xanaa dafa gën a nekk kon sénégalais groupe des médias mi nga xam ne kon ab impôt 3 milliards lañ ko indil. Ñu ne deet ni waay, démb kon ci alxamis gi benn huissier de justice lañ fi indi ngir mu def inventaire, xool bagage su kër gi ak alalu kër gi nan la tollu. Tey tubaab yi lée 24 heures yéene kaa ne gaañaa ngay ubbi waat nag ndajew Afrique ak France ca Montpellier tey. Waaw, est-ce que nag carte yi kon danañu ko battre waat? Looloo jar laaj. Te gis nga bagage yooyee la Guy Marius Sagna di kaas, gaa yi jël ko kon dugal ko ci biir kaso bi. Ay laay la la tribune yéene kaa ne waaye waa société civile bi day, waaw, nee nañu danañu génnee Guy Marius Sagna ci kaso bi ci nii ak ki ne. 24 heures yéene kaay waa Grand Place nañu procureur ba day jigéen la, nee na Guy Marius Sagna nañ leen ko tëj 2 atu yàlla 6 weer yoo xam ni kon da koy tëdd. Maître Camara nee na loi wu Sénégal ci boppam kon lañ war a xoolaat. Source A ak Libération, waaw, nee ñu Guy Marius Sagna bi ñu ko laajee démb ci tribunal ba, dane li ma wax wala ma bind ko yëpp maa ko def, il assume tout. Barke yonent bi góor yàlla. Maître Khoureychi Ba nee na gis nga Guy Marius Sagna bandage la ci góom, pansement social la. Guy Marius Sagna day faj sénégalais. Waaye yow dama ne ana député yi nga xam ne kon giraawaali la ñu def ci passeport yi lée ak borom faux billet ba wuy yàqu naa. Sud Quotidien Aïssata Tall Sall, ministre affaires étrangères, ne pat box boobu ne déet déet pataaralam nga dee kon day moom Aïssata Tall Sall, waaw, daal dina cay génn te expliqué na lan moo tax mu ne woon pat. Ministre affaires étrangères de Aïssata Tall Sall day ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na nañ leen nangu ne wax indi yóbbu la ay hypothèse, mën naa nekk ak mënul nekk. Aïssata Tall Sall ne man de ni ko sénégalais yëgee noonee laa ko yëgee boobee benn ñaar te secret wu enquête yi tax na nag ba waruma caa wax. Ñett coow li lée nee nañ Assemblée nationale la jógee te réew mi nag séparation de pouvoir la nu wax, mooy pouvoir exécutif du palais bale ak législatif de Assemblée nationale. Aïssata Tall.
Sall ne li ya tax ba man waruma caa adu. Dëgg la, pale ba day Le Soleil yéene kaay nee na gis nga budget wu ren bi, ah gars yi tracé nañ ko grande ligne ya. Exclusive yéene kaay ne Macky Sall day ñamal na ñëpp, ñëppay mos ci budget bi, ñëppay mos. Dama ne la ñëpp la yàq laa la wax, ñëppay mos, parce que waa université danañu mos, jàngalekat yi danañu mos, industrie danañu mos, santé danañu mos, emploi danañu mos, jigéen ñi la danañu mos, jeunesse bi danañu mos, étudiants yi danañu mos, agriculture danañu mos, ñi gën a sonn ci askan wi laa la wax. Macky nee na di ngeen mos. Yéene kaay gi ne Macky Sall yemu ca, parce que bët saalumu réew mi lé di ngeen mos, bët gànnaaru réew mi lé di ngeen mos, waa digg bi da ngeen mos, waa jam ñaajo di ngeen mos, pharmapolis di ngeen mos. Xaw ma dinañ mos wala duñ mos day, waaye Sud Quotidien nee na dund ko seer gi lé, salaire yu wóoru li, ñàkkub liggéey, dund ko tar gi nga xam ni kon moo am ci biir adduna bi. Gis nga biir kër yi day dafay xeeñ neexul de. Déet, te jamono joo xam ne nag sénégalais yaa ngi dund dund ko tar goo xam ne suñu politiciens yi wala kilifa yi lé élection locale yi lañ tal de. Box boobu ne ku jéggu tar goo xam ne moo am ci biir APR gi, waaw, ci mairie bu Ndakaaru Njaay jël Jóob, diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Dama ne la xeex ba tàmbali na ca terrain ba de. Gis ngeen ni ki démb, waaw, ñoom ñaari punkal yëpp wàcc nañ ci làng gi de, ndax Amadou Ba wàcc na démb kon ca Sandaga gële di wane boppam. Ministre santé Abdoulaye Diouf Sarr daal dinay songu Medina ke. Critique yéene kaay ne pencum ngaraaf ca Medina nee nañ Abdoulaye Diouf Sarr la ñu daal di kon àndal. Yéene kaay gi ne waaye gis nga wàllum investiture yi ci élection locale yi, waaw, Macky Sall day du may dara. Te nag ak lu waay mën a wax, Benno Bokk Yaakaar moom Macky Sall mooy buur di buum di bummi. Eh waay Samba, dama ne la mooy buur ba lu ko soob lu mu yéene looloy am, nam ko bëggee, fa mu ko bëggee ak waxtu ba mu koy defee. Ay ministre yoo xam ne dañ leen di zappe, ay alliés yoo xam ne moo koy tey du leen faale. Am na ñoo xam ne dañ naan leen coppe dernière minute dugal leen ca biir place su militant yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara, ñu jël leen teg leen nee. Maanaam ci kaw gàttal, Benno Bokk Yaakaar googee Macky Sall lay def lu ko neex. Eh waay Samba, looloo tax ba fipp nag am na ca biir parti ba, parce que courant bi la wallu APR jutu na, parce que ñooñee fipp ci biir APR day nee nañ la ñu bëgg moo ñu jox leen seen ak ak seenuk yelleef. Waa ñooña lañ xanaa Adama Fall APR Médina, Khadija Mbaye APR Kaolack, Samba Ndong APR Biscuiterie, Pape Thiam APR Parcelles, Rama Maki Pikine, Fallou John Dakar Plateau, commandant Mamadou Gueye Khombole, Djibi Seck Biscuiterie, Moustapha Traoré Ndar, Ibrahima Diouf Malem Hodar, Ousmane Ndiaye Fass Colobane Gueule Tapée, te moo doon photographe officiel bu président Macky Sall. Ñii de ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara. Walfadjri ne ñi nga xam ne dañoo sësu Macky nag mel ni lu bëgg place am ba ña ngay buruxlu de. Ku mel ni Amadou Ba, Mimi Touré base lay wut, Mansour Faye est-ce que nekkul ne moom la ñuy préparé, Abdoulaye Diouf Sarr nee na moom it Ndakaaru la soxla, kenn du dem mu des. Source aane waa coalition Yewwi Askan Wi day nu ñuy dajalee nag ba am xaalis ngir seen campagne bi lé. Waaw, gars yi teg nañ seen plan de guerre de. Aha, waaw, ñoom président Alaaji Malick Gakou, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak ñeneen ña, waaw, ak ñoom Aïda Mbodj, nee nañu parti bu ne loo am indi, loo am ci xaalis indi, nañu organiser ay caravane diggante Ndakaaru Njaay ba Casamance biir réew mi, bu ñu bàyyi fenn ngir mobiliser askan wi lé. Abdoulaye Sow APR Kaffrine, waaw, nee na ak lu ñu mën a jote nañ leen bokk benn gis-gis ak benn bëgg-bëgg rek, taxawal Benno Bokk Yaakaar bu rëy, ndax ak lu fi waay mën a wax nag président Macky Sall la ñuy liggéeyal. Waa mairie sax est-ce que liggéey nañu? Seen ministre day def lu na benn enquête de, waaye maire Pata ca Kolda ak Aéré Lao Podor, ñooñu day ay jàmbaar nañu, liggéey nañ de. Waaye maire wu taxaw Ndakaaru yi lé nga xam ne daanaka ñoo gañe woon lépp, gars yi góorgóorlu wuñ de. Bu duloon Cheikh Gueye bu jëpal derk la lambay ñaaw. Évidence yéene kaay ne Serigne bu day, waaw, ngir nag wàllum caution élection locale am yooyee, ah ay jigéen ñoo xam ne ñoo nekk ca kaw la googe, 2 millions la ñu yëkkati jox ko, ñu nekk ay opératrice économique. Aïssatou Ba moo leen jiite. Association jigéenu catholique yu Kaolack yooyee, Clémence Goudiaby moo leen jiite, ña nga ca Serigne Boub. Plateforme femme yu Kaolack Lobe laa ma leen jiite, ña nga ca Serigne Boub. Nekkul ne nag waa taxawu Dakar yooyee dong ñoo tele ci wàllum liggéey bi de, parce que maire yi nga xam ne tam ñoom ñoo ànd ak Benno Bokk Yaakaar, waaw, ñu ci baree bari ndekete ndaare la ñu jël, duñu tus. Jëlal ma exemple Aliou Sall mi la maire Guédiawaye, ci 537 Aliou Sall jël 312e, kooku koy daanaka ndaare la rek. Rax ca dolli mooy président des maires du Sénégal, ba pare jël ndaare. Ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye ak ay ñoom Cheikh Oumar Anne kenn demul ñu dese, ci ndaare lañ bokk. Conseil départemental Ndara jël be, Mbour a jël ndaare. Waa Grand Place ne maire Daouda Niang bu Tëngéej, waaw, jàmbaar la, ak pression impôt yuñ koy indil, nguur geen koy sonal di ko bëgg a ray, waaye teewul day Tëngéej ci résultat tarkal. Dama ne la Daouda Niang jël na 200 ci ay agent laa la wax, recruter leen ngir wàllum tali bi, ñaari raayo di ay distinction am na ko laa la wax. Commune bu Kamari Saare day Dakar Times nee na waaw, askan wa yëpp nee nañ Amadou Racine Dia lañ bëgg mu nekk seen candidat. Libération yi ne kaay ne Barça bal sax ja, waaw, lu tolloog 175 candidats la ñu rawale kon ca Kafountine gi ci 4 fan rek nag laa la wax. Direct News ne waaye tribunalu Ndakaaru bi, est-ce que gis ngeen tàngoor wi nga xam ne moom moo fa am? L'Observateur ne no climat bi kay ci boppam moo tàng.